Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkko bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ bëgg te jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw ci koo xam ne que miin ngeen ko lool, ñu miin ko lool ci Tektal, du ngeen doyal moom ci moom, duñ doyal ci moom, ndax émission am day am ragal Yàlla, day am dëgg, du am maslaa gu ëpp gi, du am naxaate, da lay wax li mën a nekk te day sawar ci lim man daal, lu mënul mun a lii du domaine am. Kooko di kan? Cheikh Konté. Kooko di kan? Cheikh borom produit yu baax yi. Bu la ci neex rek nga bind ci écran bi bu baax a baax a baax, ndax tur yëpp siiw na. Cheikh borom produit yu baax yi, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan. Cheikh bii lan doon defal émission ci kaw asamaan si, waaw, ci kaw asamaan si ca Dubaay, di yëngal def fu ne émission yoo xam ne que Cheikh borom produit daal ngi nii, koo xam ne que kenn du laajte mooy kan, ndax wane na preuve am ci réew mi ba ku ne xàmmee jëmm ci. Kon kooku waxaat ko moom guddal wax la rek, mais mooy loolu quoi, xam ngeen ko bu baax a baax, gënuma leen ko xam. Sëñ Cheikh, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé.
Waaw, salaamaaleykum Cheikh, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di laan bismillah, dal jàmm, di nuyu waa équipe Tektal TV yëpp, di nuyu képp ki nga xamante ni yaa ngi seetaan Tektal ci jamono yuñ toll nii, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laay jëflanteel, moo xam ci wàllum faj, wàllum produit wala wàllum ñaan Yàlla, moo xam ñi nekk ci Sénégal wala bitim réew bi fépp, parce que ñi ñu jëflanteel bari nañ fépp ci àdduna bi, moo xam ku weex ak nit ku ñuul ak xeet boo mën a nekk. Ñi ngi nuyu ñëpp incha Allah, donte gëj nañ Tektal, waaye namoon nañ leen lool, macha Allah. Namoon nañ it wax dëgg Yàlla ñi ñuy suivre ci Tektal TV. Wax dëgg Yàlla, ñun ak yéen xëy na yàgg nañ, macha Allah, dem nañ fu nekk ci kii bi, wax dëgg Yàlla, waaye lépp ndam rek lañ ci jëlee ak tawféex ak ànd bu wallaay ak ànd bu dëggu daal. Waaye ñi ngi ñëpp, ñi ngi nuyu ñëpp. Xëy ne bu ñu gënee continuer, dinañ gën a waxtaanee xam-xam ak ci wàllum ñaan ak ci wàllum feebar faju ak leneen ak leneen ak leneen ci wàllu baatin daal. Bismillah.
Mais nuyu bi nga ma daan defal ci anglais tamit, defal ma ko noonu.
Waaw, hello my people. Shout out to all my customers from all around the world. Is your guy, Sheikh Konte, mashallah. Shout out to all my customers from UK, England, Dubai, and Spain, and Gambia, Mauritania, Senegal, all around the world. I shout out to you, and I give you respect for everybody, you know what I'm saying? But, you know.
Thank you, yes. Ah non, il faut ñu dem Gambie nag. Ah Cheikh, dina dem Gambie defi émission. Waa Gambie ñu xaar ñu nag Cheikh borom produit yu baax yi, ñu ñëw gis Gambien yi, surtout ñi nekk Allemagne, Germanie, ñi nekk Angleterre, ñi nekk États-Unis, ñu ñëw daje foofu, indi leen Cheikh borom produit yu baax yi ak bagage yi ak Tektal TV. Kon bu baax a baax a baax a baax, numéro Cheikh borom produit yu baax yi fi nekk nag ñàng na de, ñàng na trop, mais numéro bi pour nga jot ko, parce que da nga jot ci yeneen yi ñu la koy joxaat. Léegi bii ngay woo jot ko direct, WhatsApp ak appel normal ak yëpp rek. Yow bu ko doyee lu dul farata. Waaw, dama kontaan ci yow sax, tënk ko rek, wax ko directement ci l'essentiel bi, booy li si xaar loog booy seetloog yëpp mu doon wenn yoon. 78 397 65 93, 78 397 65 93, 78. Numéro bi nag ku déggul daaj mën na la xaw a sonal tuuti. 78 397 la, 3 ak 9 ak 7 mooy 397 65. Ku dégg daaj ku déggul daaj yëpp bind ko day yomb ci moom. 6 ak 5 la. 93 mën na sonal ku déggul daaj, 9 ak 3 la. Numéro bi am na WhatsApp, appel normal ak yëpp di nga ko jot. Boo defee WhatsApp, bu ko defal audio yi 10 minutes, tënkal rek ngeen dem ci leneen. Bu yéexee tontu nga dolli beneen, ngay woote nga insisté ba keroog muy tontu. Xaaju guddi gi sax mën na lay tontu, ndax moom moo koy wuyul boppam. Nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Cheikh Konté, ñu ko Cheikh borom produit yu baax yi, nekk ci aslem ci wetu fii gaynde nan gaynde école Lion, école Lion, wala école Lion moo tax ma naan gaynde gis. Bu dee foire tamit nga ñëw ci wetu ginnaaw gendarmerie foire CICES, ci wetu CICES bi. Waaw, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Cheikh, dañ gis temps yi nga sawar lool ci listixaar, listixaar ak seet. Boo ñu ci doon wax loolu ci war.
Waaw Cheikh, listixaar ak seet, buñ la si doon wax, mën nañ la si wax lu baree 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 bari. Macha Allah, xëy na moom rek mën nañ koo def ab émission, waxtaan ci, parce que dafa am ay fànn yu bari si biir, am ay secret yu bari bari, ay détails ak ay secret daal maanaam.
Daal ma la déggee, kuy waaj a takk benn soxna.
Di xel ñaar soxna si baax na am baaxul, balaa mbëggeel gi sori, bu teelee wax ak yow nga listixaara ko ne ko kii moom baaxul wala baax na.
Waaw, loolu moom sànq rek moo ci mujj, benn waay bu nekk ba bitim réew, xaw ma Italie, xaw ma Espagne. Wallaay rek ci loolu moo si mujj daal ci loolu. Mu ngi doon xooloo benn jigéen te ndeysaan xam naa bëgg na ko lool. Waaye ku jigéen dafa am nu muy doxee. Bi ma ko xoolee ma ne ko sa diggante moom ay wor lay mujjee.
Ay wor lay mujjee.
Mu ne ma ne ko nangama nekk ci ku jigéen ki lii ak lii la, lii ak lii, te man xaw ma ko, tur bi rek la ma jox. Mu ne ma li nga wax ci moom moom lay dund ci jamono ñu toll nii. Moom it li ma ko wax moom lay dund. Li ma ko wax tamit ma ne ko bu fekkee ak keneen ku bokkut ak ku nekk ba wala mën naa la tegal audio bi sax, keneen ki may wax nii bokkut ak, xam nga. Keneen ki mu ne ma yàgg na ma bokkut ak sax ki may njëkk a wax nii. Loolu dafa ñëw sama xel léegi nii. Keneen ku nekk ba ku tudd Moodu, bugg ma sax des fois di wax seeni tur. Ku nekk ba Turquie, keneen encore. Moom mu ne ma li nga ma wax si seet, yàgg naa seetlu si sëriñ, nit masu ko ko wax si këru àdduna. Barke alquran.
Macha Allah.
Xëy na ñun lu ñu jël rek nga foog ni loolu lañ gën a man. Comprendre nga? Waaye Yàlla moo ñu dimbali, bu ko neexoon du ñu am benn xam-xam. Bu ko neexoon du ñu xam dara lu wér. Waaye Yàlla moo jël ay mbiram kat dëxëñ ñu ko, ñu gëstu lu wér boole ci. Moo tax xëy na suñu émission yu yàgg boo déggee dama naan mën naa lii waaye du ma ko def. Xëy na ay jëmmi jamono nangam ak nangam, parce que booba xëy na am na fu ñu toll. Mënuñoo nekk ci wàllum baati, ñu ngi ci produit, waaye boobu amaguñ soxna, amaguñ nangam ak nangam. Moo taxoon sori wuñ ci woon. Comprendre? Waaye Yàlla mayoon nañuy dara, ñu ngi ñu téye, waaye dañoo doon doxal ci beneen domaine ak nangam ak nangam. Waaw. Très bien, mi ngi noonu. Xam nga mi ngi noonu daal, macha Allah, waaye dañoo bëggul dërëm ba sóobu ci wala ñu ko doon def dàqu ñu ko. Comprendre nga? Waaye nag lu jot rek day yomb. Àdduna noonu la, macha Allah daal. Everything you need will come to you at the right time. Loolu la anglais di wax, lépp loo soxla dina ñëw si temps ba mu waree. Macha Allah, te boo xoolee bañ kiyee ba léegi dem nañ ci fu nekk. Xam nga, macha Allah, Yàlla dimbali nañu, teral nañu si lu nekk, macha Allah, macha Allah, ci xam-xamu baatin ak loolu. Wax dëgg Yàlla, waaye pour wàllu seet moo xam.
Waaw. Waa ji léegi mu mel ne ni ci ndaw si xër ba mu ëpp, nga ne ko.
Waaw, ma ne ko seet bi, ma ne ko sa digganteeg moom ay war lay mujjee. Te boo ko mënee ba nga ba ko it. Waaw, parce que ndaw si ci boppam ay raw xaanam baaxut, santul
Bu ko bëggee bàyyi, xanaa moom day jékki-jékki ñëw fi tey, ñëw fi tey, bu waa bëggeel bañee rek mu bàyyi ko, xanaa loolu prétexte bi de.
Non, kooku mi ngi bitim réew, ndaw si mi ngi Sénégal. Waaye daa wax dëgg Yàlla daal la Yàlla xam doone diggante am na diggante yoo xam duñ mës a ànd. Bu fekkee seetu diggante la. Am na diggante yoo xamante ni am na sax ñoo xamante ni ñi ngi takk jabar. Instant yi ñi ngi dund loo xamante ni Yàlla bu la ko kenn nettali. Parce que ay sëriñ ñoo seetoon diggante yooyu te diggante yooyu baaxut. Moo tax sëy ñi ngi siy noob lu def lu baree baree bare mënut a fexee ba baax. Parce que sëriñ su bari xamuñu loolu. Xamuñu diggante bu ànd ak bu àndut. Parce que sëriñ su bari ñi ngi doon takk jabar di tas ak seen jabar yi. Xanaa kon ñoom mënuñoo seet.
Mais kii nga wax ne ko jabar ji day am wor, balaa mu dugg moom mën na am plan B, pexe yoo xam ne après mu dugg pour mbëggeel bañ a naax saay te jafe-jafe du am, ay sarax ak yooyu.
Même exemple, nit ki bu bëgganteeg nit, avant mu ko takk mu xool ko, ma ne ko ay wor lay mujjee, même bu ko takkee bu ma doon at sax ay wor lay mujjee.
Non, bu ko takkul defaru daal, comme mu ne la def ci ñaan.
Bu ci defee ñaan tamit, sëriñ bu xamut ma man bu fekkee ci man la ñëw. Daanaa ne ko lii sarax mënu ci dara. Waaw, dama lay wax li nga xamante ni boo ko bëggee dégg, boo ko ñàkkee bëgg a dégg ma ci man nii rek straight mu jub rek ma wax la li ma xam. Waaw, même jigéen bi bu baaxul dinaa ne la kii nangam ak nangam ci nekk, lii ak lii la la mën a jariñ, xaw ma li la mën a xañ ak nangam ak nangam bu fekkee baaxul. Ma wax la ci lu la nit ma suta wax. Man damay am na benn ndeysaan gars yi dafa bari ci seet gi dama.
Parce que yii tamit li mu wax nii pare bala nga comprendre Afrique la nekk, ci àdduna bi la am. Léeg-léeg nga gis ci internet bi ñu ne ndeysaan kii dafa gaañu bi mu marié sax yàggul, muy góor di jigéen, yooyu yëpp nga koy gis bu naan yu àndul. Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw dàq nañ ko fan ko doon liggéey, diw club ba mu dem dafa dem di commencé toog ba yooyu yëpp ci jabar bu la jigul mën na am. Boo dajee bu la jig tamit noonu lay gën a baaxee, bu baaxul it noonu lay demee. Léeg-léeg tamit yow yéen ñaar ñëpp mën ngeen baax, kenn ki jigu leen, xam nga yooyu day am quoi xeetu.
Ba si ku jigéen ki sax mën na am wërsëg. Ku góor takk ko, ku jigéen ki commencé yàqule. Waaw, loolu day am ay gaaf yoo xamante ne day am, am nañ góor ñoo xamante ni maanaam mën nañoo am wërsëg wala am seen mbir dara amu si problème. Mu sëy ak jigéen wala jigéen ki am nangam mu baax, ñoom ñaar suñ tasee contact boobu diggante yi ñoo dut ànd, rawxaan yi ñoo dut ànd. Si ñenn ñi. Boo ko bàyyiwuti keneen nag, keneen mën naa gën ci yow. Yow it keneen mën naa gën ci yow. Yéen ñaar boo leen tasee moo tax ñu si baree bari.
Mais léegi waa ji bu bàyyi woon bañ a takk gel bi, continuer mu def ko gel nii rek noonu, bu day continuer di yàqule wala day baaxle?
Non, xaaral. Maanaam ci diggante bi la ma xoolloo. Diggante bi maanaam moom maanaam kulli xaalin ay wor lay mujjee.
Ay wor lay mujj, xam naa.
Loolu amul sax ma dem te ñëw. Moo xam mu takk ko, moo xam mu ñàkk ko takk. Même bu ko takkoo nit ay wor lay mujjee. Loolu moom macha Allah ak ñeneen yu bari seet.
Mais listixaar ak seet ban mooy différence? Listixaar mooy fanaanoo, seet mooy ba ci fekk ci kanam wala nu mu demee noonu?
Seex, man Listixaaru fanaanuma kenn. Listixaar nag moo baatu arab la, mooy seet rek.
Mooy seet ci wolof.
Xam nga, waaye man fanaanuma kenn. Dëgg la nag, nit ki mën nga listixaar mbir, mais benn mbir rek nga ko mën a def.
Benn mbir.
Pour xool ba xam yoon bi ngay dugg nii baax na wala baaxut. Boo ko am na loo xamante sax mën naa ko mooy secret ñu ko bëgg def, xam nga, waaye.
Waxal rek. Tektal ci nga nekk.
Xam nga mi ngi noonu daal des fois de, xam nga, wala ma bàyyi noonu rek.
Waxal, waxal, waxal. Gars yi gis gars yi yokk nañ télé.
Gaa yi la yastaxlifannahum la moom ngay wird 313, waaw, la yastaxlifannahum 313, xam nga, nga ñaan li nga bëgg a xam ci benn mbir nag.
Ah, da nga koy wér.
Waaw.
313.
Waaw, 313.
Boo jumee def 314 yaa kii, boo defee Yaa ko def.
313 mooy lim bi. 313 mooy lim bi.
La yastaxlifannahum.
Loolu pour benn kii dong la, benn kii ba bëgg a xool. Waaye man listixaaruma kenn di ko fanaanoo wala yooyu. Aw ma jot googu. Nit ki boo bëggee xam biiram ba muy
Comme tey ba xaar ma leeral ko foofu, comme Baye Mass dafa bëgg a takk Mia Maya, day def lay saxli fan ne moom 313 ne sama digganteeg Maya bi Yàlla na ci Yàlla def jàmm, wala mu xoolal ma ba xam baax na am baaxul, tifli ko rek fanaan tëdd bu yow.
Loolu maanaam listixaar ba xam pour tëdd la.
Ah, pour tëdd, waaw.
Comprendre nga, pour boo kiyee mu wan la ciy gént.
Mu wan la ci.
Waaye man du ma seetee yooyu, seex.
Ah ok, waaw, non, dama doon jox ñiy seetaan seen mbaqus quoi.
Bi ñooñu sax mën nañ koo def bu fekkee dañoo am affaire seyaatin seen mbir mu wan leen baax na fekk baaxul. Dafa am loolu yi dafa am si biir affaire yi. Moo tax ñaan dafa bëri ay sew-sew yu si nekk. Waaye boo bëggee lu wér te wóor, boo ma joxee turu nit ki dëggantaan ak sant, ak yow mi ko bëgg a seetlu turam dëggantaan ak sa sant, ma wax la loo musta dégg ci àdduna. Bu fekkee seetu diggante la nag, bu fekkee ci wàllu comme nga bëgg a takk kenn wala kenn bëgg laa takk, nga xool tur yi rek. Bu soobee Yàlla lu ma la wax amul sax ma dem te ñëw. Loolu xëy na sax am na sa benn xarit, xam nga, waa Tektal la, xam na moom, xam na ma ndeysaan, yàgg na waaye.
Air France temps yi mi ngi Sénégal sax, waaw, moom fu mu toll da lay ñaanal. Loolu damay côté, waaw, ay Saliou Sidi Espagne, ay gars yi façon ay code la quoi, macha Allah. Cheikh borom produit yu baax yi, léegi li si xaar bi nag bu léegi dafa am ñoo xam ne que pour ñu dugal xaalis bi dañ lay bañ a dañ lay jot ba pare nga seet ba pare ñu war a dugal ndax kóllëre. Am ñoo xam dañuy seet ba pare jaare fa nag fàtte fa taari Isa waxaate jaare fa daw. Léegi nag nit ki day tur bi mu war a dugal xaalis bi da koy dugal pare ñu soog a seet, wala mën nga seet ba pare mu dugal, nu muy def?
Cheikh.
Waaw.
Man xaalis jiitaluma ci dara. Waaye lépp lu may wax doomu aadama, su ma ne la dugal ma xaalis, ma defal li ma def, soo ma ko deful mën na la bàyyi à vie. Loolu man la, man mën naa may nit 1 million, nga triyande ma 100 francs ma bàyyi la. Kooku man la, man noonu laa mel. Waaw, man na laa may.
Gis léeg-léeg mu laaj kenn ay 300 nangam, waaye naan ko da ko seer, mu ne ko kon est-ce que doo xooli faneen? Comprendre maanaam moom bu xasee bay kii rek du sëriñ buy nekk di la woowaat ak naanam li ñu waxoon ak déedéet, moom pare na ci fu mu romb rek kii na. Parce que man dama bëgg nag nit ngay valoriser li nga yor, gëm ko, dëgër ci bu baax a baax a baax a baax. Ku la nar a yeb nag nga ne ko fa ñukk, kuy def farata nag nga dem ak moom bu baax a baax. Kon daal yow mi ko jot ngeen wax ci loolu, ngeen bañ a naxante, te bu naxante amee rek du baaxul daal, baaxul daal. Ñu moytu ko bu baax a baax, def dëgg. Mais kon listixaar bi ak seet bi daal yëpp, ku ko bëgg rek na woote ci numéro bi.
Listixaar yi moom ku ko bëgg, bu ma wax dara. Sa tur dëggantaan, bu fekkee say mbiru bopp nga soxla seet général.
Waaw.
Say mbiru bopp, bu fekkee bëgguloo seetub diggante.
Waaw.
Nga ne ma samay mbiru bopp laa bëgg a xool. Sa tur dëggantaan laay soxla ak sa turu yaay bi la jur ak santam.
Ah, boobaa teere bu muy waaj a jënd ak yëpp du jar muy détail.
Loolu sama yoon nekku si.
Yëpp yoonu Sénégal yëpp jaru ko.
Loolu jaru ko. Ñun làmbatoowuñu di mbubboo yenn yi.
Jeex na.
Danañ la wax loo xamante da nga naan kii xanaa daf maa xam te xamuñu.
Numéro baa ngi noonu ci écran bi, ah, 78 397 65 93. Sëñ Cheikh, léegi sarax nag noo def ak moom sarax?
Waaw, sarax Cheikh, avant maa ñëw si liste ma kii ci sarax bi. Seet dafa bëri sew-sew.
Sew sew.
Xëy na am na ndeysaan suñu mbokk sëriñ su bari yoo xamante ni dañuy làmbatu.
Waaw.
Xëy na bëgguma sa wax yenn dil yi, waaye dama see gis lu salte yoo xamante ni ñu ni neen ñoo koy xam suñu biir.
Waxal.
Ñoo xamante ni képp ku leen woo benn mbir lañ lay wax.
Benn mbir.
Wala ñu jël benn audio transféré ko 10 client.
Waaw.
Te am na façon bu ñu koy transféré.
Boobu yëgoon naa ko, waaw.
Xam nga mi ngi noonu, xam nga ñun boo ñu fekkoon ñi nelaw nga dem xoolal ma diw sàng ma diw sàng ma jox ma tur dëggantaan may la kii nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Xam nga mënuñ sax tagg suñu bopp, waaye ñi ñu jëflante si wàllu seet. Xam nga macha Allah daal tappale sëriñ si xëy na sax bëgguma kii seen kii yëpp, waaye
Tegtal di yow fii moom ku fi.
Xam nga gars yi kenn munta ñëpp mënuñoo yeewu.
Waaw.
Parce que mi ngi mel ni gaal gi nga gis nit ñi tukki. Chaque jour nga gis gaal yi demoon 2006, ay nit dee nañ ci. Ba tey yaa ngi gis nit kuy jël gaal di dem. Te xam nañ ne am nañu ci dee. Kon xam nga nit ñi doo xam lan lañ bëgg exact wala boog xam nga lan la daal mbir mi. Waaye daal képp ku Yàlla nar a dimbali, buñ jëflantee di nga sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Wàllum seet nag ak su ma nee listixaar gi, listixaar gi nekkul lu may fanaan, listixaar raw xaan laay def. Maanaam turu doomu aadama dëggantaan laa, parce que nit ku judd rek am na xar muñ la rayal, tuural deret bu fekkee julit nga. Ñu tuddee law tur, léegi tur woowu moo lay tontu, moo lay topp ba nga xamante ni boo génnoon ñu la diw sàngam da ngay gestu. Tur boobu buñ la doon liggéey liggéey bon ci lañ lay jaar. Buñ la doon defal ay ubbi ko ci lañ lay jaar.
Du valable quoi.
Surnom du valable. Man boog xaw ma nag beneen sëriñ, waaye man boog man li may seete sa tur dëggantaan ak sa sant.
Modou Diallo, Modou Kañ, waaw yooyu.
Man tur dëggantaan ak sant ak sa turu yaay bi la jur, turam dëggantaan ak sant. Seete man du damay insister si loolu.
Mais yow bu dee tur yu metti yooyu nag, ay ñu tudd ay Pablo Escobar, ay tur yu jafe yooyu
Du problème. Même bu doon turu tubaab, jox ma tur bi, tur dëggante ak sant, parce que tur boo gis génnut lettres yi, génnut xuruuf yi, abajada ba hawaza ba xataya kalaman sax ba mu jeex, maanaam A ba Z, maanaam tur boo bëgg ci àdduna bi génn ko.
Macha Allah.
Comprendre nga? Man nag si arab lañ koy bind, turu tubaab ak njaagoog ñëpp a ci yem.
Macha
Tur dëggantaan bi rek laa soxla. Soo ma ko waxee dina xam ni ma koy bindee ci arab yooyu.
Say seet daal bokkut ak yaakaar muy tas lijjanti muy yër.
Nekkuma ci yow. Man dama la wax loo xamante dafa nekk ci yow. Loo xamante ni ay yooyu làmbatu yooyu, dama la wax loo xamante da nga yaakaar ni sax ay leneen la, fekk xam nga rek suñu seet gi dafa am loo xamante ni Seex dañ koy def, yoo xamante ni nii dañ koy defal sarax yoo xamante ni maanaam chaque alxames la ñu génnee ko, parce que baaxu su ñun. Am na ñoo xam boo koy wax rek di ko gis chaque jour, xam nga rek leneen moo lay kii daal.
Mais yow lan moo tax dafa am benn jour ngay dem Espagne, nga jékki-jékki rek, jékki-jékki dem Espagne rek, gaaw dagg tukki bi rek ñibbisiwaat, mel ne daal neexul ci yow. Boobu da ngaa seetul woon yoon wi ne fii boo demee dina la xaw a sonal sedd bi tuuti wala yu mel noonu?
Waaw, loolu nekkutoon sedd bi sax, Seex, du doon sedd bi, waaye loolu ay mbir la rek, xam nga rek ay mbir la rek.
Ñu côté foofa.
Ay mbir la, waaye di nuyu waa Espagne, macha Allah, di nuyu ñëpp, macha Allah.
Kon daal nuyu nga waa Espagne yëpp daal la, foofu mooy code la, ñoom Saliou Sidi, gars yeeg yooyu.
Macha Allah, xam nga nit ki boo yëngu ci wàllum mbiru baatin dëgg, day am ñu lay feeñu léeg-léeg. Wallaay, ak yu baree baree bari, xam nga si àdduna dangay xam ne lii si li nga nekk la. Moo tax xam-xam dafa bari ay sew-sew yu si nekk te ñëpp xamuñu ko. Waaye nag dañ ci sant Yàlla, zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim, macha Allah daal.
Macha Allah. Sëñ Cheikh, sarax nag noo def ak moom sarax? Parce que tamit di sànq maa la doon wax ba plan sëriñ si jotoo goo ko wax, mais sëriñ si am na ñu bari ci sarax tamit dinañ fa teelu nit daal. Nit ki yaakaar naa ay saraxam gën na fekk frigo ba fees na moom.
Waaw, loolu moom Cheikh, tappale moom ci mbir yëpp la am. Waaye si loo gis lu am lu njariñ rek am nay tappale. Macha Allah daal, comprendre nga. Mi ngi noonu, waaye soo nee sëriñ ci 100 lañ, 99 yëpp xaaj bi kenn xamu ci lu bari. 1% bi rek a xam lu bari. Te yenn 1% yi, xaaj boo xaajee 1% yi, ñenn ñi ñooy génn, ñenn ñi génnuñu. Comprendre bu nga expliqué?
Tamit ñi xam dara tamit am na ci ñu ci sérieux wul encore.
Te ñi xam dara it am na ñu ci sérieux wut.
Waaw, mu doon beneen problème.
Xam nga moo tax.
Mais tamit loolu la.
Ku Yàlla nar a dimbali rek.
Jaaykat yi mel, waaw.
Ku Yàlla nar a dimbali, bu la indilee, bu la indee ba fii wala ñu jëflante, di nga xam ni bokkoo ak feneen fa nga daan aw.
Macha Allah.
Démb rek, du démb, barki démb la xaw ma yàggut. Wallaay, benn muudu muudu bu nekk ba xaw ma ban réewati la nekk, mu doon jënd benn produit. Ma mu envoyé xaalisam, ñu ambale ko benn tur yeeg yooyu ak GP bi ba foto ko. Mu ne lii yaakaar ne amut, parce que dafa joxe xaalis yoo xamante ni ay sëriñ lekk nañ ko.
Waaw, di leen bloqué, am na sëriñ si def.
Mu ne ma li nga def nii de musuma koo dund ak ñeneen ñu bari, waaye xam ñun nit bu ñu naree jox xaalisam ñu koy lekk di la bloqué, Yàlla bu ñu gudd fan. Yàgg naa koo wax, ñun nekkuñ ci domaine yooyu. Ñun nekkuñ ci yooyu yu ñàkk fayda yooyu ñun
Moo dafa am benn jour, defe naa dama jël extrait émission def ko statut. Xaw ma kooku daal am na fu mu seetaan ne waa dafa émission bi day daw daal, mu jékki-jékki woo ma, mu ne ma: "Yow kii da nga ko xam bu baax." Ma ne ko: "Waa, yàgg naa ko invité de." Mu ne ma: "Yow ni nga koy dëbbale dafa ëpp." Ma ne ko: "Comme lan?" Mu ne ma: "Ni nga koy yëkkatee." Ma ne ko: "Waa léegi sa waay, bu dee dëkk bi dafa am ñoo xam ne que dañuy def lu dul yoon, man ma gis kuy def lu yoon, maanaam lu ma mën a waxee nekk en l'aise pour ban ba nga xam ne kii tappalekat yi ni wax moom bokku ci, dama koy def." Ma ne ko defuma ko ngir dara, mais dëgg nag. Mu ne ma: "Non, pour un cas." Ma ne ko dinaa gis dëgg di ko noppiwaale. Gis naa ne kii mi liggéey mi ngi koy teg ci yoon, may jot ay retour, nit ñi kontaan ci moom, ay nit di la teral ndax moom.
Waa léegi ma war a kóol bu kon ne nëbbu loolu di continuer naan Cheikh na nga def ba lépp jàmm, yow numéro bi mi ngi foire naa nga mel na ku tayal ci li may wax. Bu ma gisee dëgg kay damay nekk à l'aise.
Xam nga Sénégal moo neexut a waxee. Sénégal boo defee lu positif rek dañuy jàpp ne daraa tax.
Daraa tax.
Xam nga parce que ñoom nit ñi ni ñu foowe dañu jàpp ne ñëpp ñoo foo. Alors que demeewut noonu, dañoo jàpp ne léegi ñëpp naa fekk ñëpp foo.
Mi noonu.
Boo wax leen nit ki lu baax sax wala nga defal ko teraanga sax ñu jàpp ne daraa tax.
Daraa tax. Fekk ñu
Parce que nit ki di nga baax te Yàlla rek tax def ko. Mais boo defee lu baax ñu ne dara la. Boo waxee nit ki lu baax ñu ne dara la.
Mamadou Sow gërëm na la de.
Mamadou Sow moom wax dëgg Yàlla, yàlla na ko Yàlla fay. Wax dëgg Yàlla ku baax la, am na loo xamante ne nii xëy na sax bu doomam moo ko moom, mi ngi fii ci bagage yi.
Ah, doom mi ngi ci bagage yi.
Xam nga macha Allah Mamadou.
Album ay lu ne.
Mamadou borom baax la.
Defal soxna si.
Jëndal sama doom bi judd fan yee ay yére yu bari, wallahi lazim.
Ndeysaan.
Ak ay album photo yoo xamante ne nii Mamadou daal ak lu baree bari lu ne la may yónnee, xam nga lu ne la may yónnee. Di nuyu waa ña nekk Allemagne ñëpp ak ñi nekk waa France, xam nga macha Allah. Xam nga di nuyu waa Kandara Sissoko, di nuyu ñëpp daal macha Allah, ak waa Allemagne ak Saliou Sibi Espagne, xam nga di nuyu ñëpp macha Allah daal wax dëgg Yàlla.
Ak Amadou Gisera Lof Gisera.
Waaw, wax dëgg Yàlla di nuyu ñëpp, Amadou Diawara France di ko nuyu. Ak ñëpp ah, xam na li ñu naan kulim jum waaye kulim doo jum waaye da nga dut matal. Xam nga nit ñi daal boo leen seq ak ñoom ak ko mën a doon, seq la ak moom si lu positif ak si jàmm ak salaam. Parce que nit ki booy tirande di nga tirande koo xamante ni nii comme ku nekk bitim réew rek mu yónnee la xaalisam nga bloqué ko, xamoo yow ka nga bloqué, xamoo président nga bloqué, xamuloo nit yi diine nga bloqué, xamoo wàlliwu nga bloqué, xamoo kam nga bloqué. Xam nga dama si am yoo xamante ne nii.
Benn si def loolu gis nga ni ngay woyee dee nag. Léegi nag waa ji mooy jël beneen numéro woo la ci nag nga sedd guy di waxtaanaat, mu jékki-jékki ne la man la nga rus bloqué waat boobu, mu jëlaat beneen bloqué. Moom du solution, nan bàyyi loolu. Di leen loo mënul rek bu ci dugg. Bëgguma nag nga nekk ci télé bi mel na gaynde, mel na man nga lépp, caméra yi fay nga wàññi engagement bi. Loo mën ngay def, loo mënul nga boo mënee ñett yem ci mën nga ci am lu ne, boo mënee benn yem ci mën nga ci am lu ne, te maandu daal. Mais sarax daal nga ne yow ku koo xam saraxam rek lijjanti ko.
Cheikh, gis que nit koo gis da nga am sa sarax.
Yi ma bëgg dugg ñëw te bu ma la toppee moom.
Nit koo gis am na sarax. Saraxu rawxaan dafa am. Te gaa yu bari xamuñu ko. Moo tax ñu bari ñi ngi génnee sarax. Te du jàpp mbir ña ñañ koy génneel. Sarax dafa bëri ay façon. Waaye moom rek bu ñu doon wax ci émission rek, bu ñu doon wax sa sarax ci émission rek, maanaam mën na tënk émission bi.
Mais yow sarax bu la ko nit defalee mën na la génn dara, comme nga gis sa benn xarit rek, comme nga gis ma nii rek nga jékki-jékki am na sarax bu baax ci man nga génneel ma ko te waxoo ma ko, baax na.
Ah waaw, baax na. Waaye nag loolu bu fekkee man la du ma la ko génne te waxoo ma ko. Loolu xanaa benn benn ma doon tax xanaa client ma doon ñaanal man.
Waaw.
Wallahi des fois ma génne ni sarax fekk jëflante nañ ba pare. Ma dem léeg-léeg daral bu fekkee sarax la may génn ma xam ne kii ku baax la ñu ma xam ne am nit am na nooy kiyee ci man, waxuma ko may dóor nag.
Waaw.
Am na nooy kiyee ci man. Danga may tafu.
Waaw.
Su boobaa nag may yëkkati xam bugguma sax wax koo xam ne mi ngi ma seetaan moom xam na xam naa xam nga wax dëgg Yàlla.
Sarax yi rek gis mbiri sarax.
Allahu akbar. Sëñ bi saraxu rawxaan yëmut ak dara. Yaa ngi doon laaj ne benn question ni loolu mën na nekk, mi ngi mel nit ku nekk ba bitim réew rek yónnee la crédit nga jot ci sa numéro.
Waaw.
Boo xamee numéro bi moom boo jumul crédit bi day ñëw fi nga ko envoyé. Moo xam nit ki fu mu nekk ci àdduna bi. Noonu la sarax mel. Boo xamee rawxaanu nit ki xam turu yaayam xam fi ngay jaar, nekkul nag ñëpp ko xam. Waxuma nag sarax ñooñu di seet ay pettaaw ak yooyu, waxuma yooyu, loolu du génnee saraxi rawxaan. Saraxi rawxaan sëriñ si bari xamut ñu ko. Te ñu bari nag mën nañ koy mbubboo yooyu sarax. Sëñ bi kenn du xam lépp sax wax lépp. Wallahi la man sarax kese yëkkati naa si nit hôpital.
mais sarax
Barki alxuraan du caaxaan. Du benn nit, du ñaari nit, du ñetti nit. Barki alxuraan du caaxaan. Yëkkati naa si nit hôpital. Xëy na émission bi bu ñu gënee xuus ci yooyu noonu li ko causé nangam nangam mën na gën a gudd. Waaye nit dina nekk hôpital dara tëral ko fa, ñu xool mbir moom la ko tëral lan la, bu ñu ko xamee ñu la xam sarax bañ ñuy laaj lan la. Ñu ne la nangam la, bu ñu la koy génne ñu génne la wala nga génne ko sa bopp. Wallahi boo ko def du jóg.
Di ko jóg.
Kiñ ma si mujjee boole benn client bu nekk Italie la, mbokk moo xamante ne mi ngi fii Dakar. Principal la hospitalisé woon ci dëkk àll yi si côté xaw ma Fatick la xaw ma fan la dëkk ci dëkk àll yi côté Kaffrine yooyu noonu. Xaw ma Fatick.
Moom fa la dëkkoon, ñu indi ko fi hôpital, am na fi lépp une semaine. Nekk si jafe-jafe. Ñu yaakaar ni moom wax dëgg Yàlla kii moom du dundati. Barki Seydina Muhammad, mi ngi dund instant yi. Génn hôpital yàgg na.
Doxi soxla.
Xam nga loolu mënuñ cee wax ay résultats yi ñu def, moom mënuñu ko wax ci wàllu sarax ak Xam nga, macha Allah daal, ak i saraxam nag, ak ku xam sarax.
Kon daal bu leen négliger sarax.
Sarax moom nekkul ne sarax nii sarax, waxuma saraxu gaa yi de. Waaw, wax dëgg Yàlla nekkul nag sarax nag, waxuma ay comme sarax day seer ak day ñàkk seer. Man ngaa génnee saraxu 5000 mu faj say aajo. Man ngaa génne saraxu 1 million, doo am benn aajo, doo am benn tawfeex, doo ko am, doo si gis résultat.
Muy yoon moo tax moytu leen sëriñ si jekk-jekk naan dama laa géntal, war ngaa def léegi nangam ak nangam, façon yu mel noonu. Xam nga dóorkat bu demee bay def lenn, kuy def vrai bi sax boobaa dañ la dul wóolooti daal. Moo tax ba il faut nga àgg ak nit ki fenn fi rek sañ koo mën a wax yenn yi daal, même boo géntatee ne kii war na def léegi léegi lii day nuru lenn daal. Moo tax sëriñ si tamit bàyyi leen xel, am na ancien sëriñ yoo xam ne que dañ jafe woon a jot, léegi ñu yomb a jot. Léegi boo leen jotee nag nga bàyyi xel de, léegi dañoo yomb a jot de. Waaw, mu ñu moytu laa dóor daal, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, lu yomb baaxul. Sëñ Cheikh, ubbeeku nag.
Waaw.
Ubbeeku, waaw.
Cheikh, ubbeeku moom nit ki Nit ki lu mu tëju tëju tëju, mën nañ koo tëggee ci suñu xam-xam.
ubbeeku, waaw.
Moo xam ci sunguf. Moo xam ci alxuraan. Waaye dañuy xool doomu aadama bi turam dëggantaan, xam lan moo ko gàllankoor, lan la. Loolu moom nit ku noo ñëwee ak foo mënti nekk.
Suuf surus yi mooy tijjee wala du moom?
Non, lii du tijjee, lii ci wàllu faj lay dox. Day dox ci faj. Tijjewut. Lii bëgguma sunguf, day dox ci seytaane lu baree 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 bari ba nit koo xamante ne dafa am infection.
Infection, waaw.
Buñ ko jëlee boolekaa liñ koy booleel, jël machine, mooy machine diwu machine yooyu. Tamit am saañ bu sew bi. Si lañ ko def bënn ko nit ki, bëgguma sax wax parce que dafa xaw a xoromu loolu. Moo tax dafa xaw a xoromu tuuti. Waaw, loolu da nga koy dugal ci kii bi ci ginnaaw fi muy demee cabinet. Wala nga jox ko moom mu defal ko boppam. Mu dugal ci garab gi, piis ko mu dugg, bu pare bu une minute rek day yëg loo xamante ci biir bi lépp lay dégager. Pour infection, pour loolu nag ci infection ak leneen ak leneen daal.